Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare. Ki ñu toogal nag Boucar Ndour mooy Mame Balla No Recul. Mame Balla mu nekkoon fi nekk xale, bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, pare nag bu ñëwee day andi état. Combat ak Double Moteur dañ ko gëjoon a gis, mu bokkoon nag ci xale yi fàq. Moom teggi na tuuma ndax ñibbisi na, te nee na ba léegi pare na pour bëre comme ni mu ko waxoon ci live Instagram bi. Mais bëgg na ma waxtaan ak moom nag ci voyage bi nga xamante ne tey bëri ndaw yi ñu ci bëree bëri ñu ngi koy voyage, te ñoom ñëpp ay même génération lañ, ku mel ni Ramdan, ku mel ni Boy Bawal, ku mel ni Pape Morlo, ku mel ni Koña ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba ci ñoom Mopol, ñoom ñëpp ay espoiru làmb lañu woon. Lan moo tax ñu jékki-jékki rek reculer, ñi bàyyi, ñii ni bàyyi nañ, mais ñii ni bàyyi wuñ, mais gis nañ ni bàyyi nañ. Loolu nañ ko laaj ndax dañoo découragé. Moom yaakaar naa ne mën na cee wax, waaye waxtaan ak moom tamit tuuti ci carrière am ak combat yi nga xamante ne taxaw na. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñi suivre luttetv.com yëpp, ñu waxtaan ak moom. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare. Bégg naa la.
Salaamaaleykum Lamine, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay màggal gu wér a wér, leen bëggee bu baax a baax a baax, di nuyu waa Sénégal, di nuyu képp koo xamante ni moom may seetaan, di nuyu sama xarit nga xamante ni ñoo ngi nekk guddi ak bëccëg, di nuyu fi ma jóg waa Angleterre ñëpp, maa ngi leen di ziar, ñoom ku mel ne Souleymane ak soxnaam Anna, ñoom borom baax lañ, maa ngi leen di ziar bu baax ak ñoom Anna ak sama tonton ñëpp maa ngi leen di ziar, ak sama soxna maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax a baax, maa ngi koy bëgg lu wér. Waaw, moom borom baax la ak sama goro yi maa ngi leen di ziar.
Benn nga yor wala ñaar?
Non, man benn soxla laa am. Soxla Maa ngi Angleterre ak sama yaay, maa ngi koy ziar bu baax di ko màggal gu wér a wér a wér a wér, ak képp koo xamante ni yaa ngi Angleterre foofu, ñoom gars yi daal ñëpp maa ngi leen di ziar, leen bëgg bu baax a baax a baax, surtout yaama ak ñoom Anna, ñoom maa ngi leen di bëgg daal, bëgg naa leen bu baax a baax ak tonton.
Ma nga Angleterre. Ok.
Incha Allah.
Ok, am na solo. Man pour man Allemagne nga nekk.
Non, Angleterre laa ne, Angleterre laa ne.
Ok, loolu am na solo.
Angleterre laa ne.
Mbër yi nag rarement lañu gis mbër bu nekk Angleterre de, mbër yi dem Angleterre.
Ah non, gisoon naa fa temps yi ci ginnaaw, déggoon naa fa kii Bombardier temps yi ci ginnaaw.
Ñëwoon na fa.
Waaw, ñëwoon na fa temps yi, def naa su ma juum MMA moo ko fi indi woon sax, waaye bokku ñoon fi ñu nekkoon nag, daan naa ko dégg saa yooyu rek.
Ok, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, mbëri sa génération ñu ci bari instant bi dafa mel dañu découragé ci làmbu. Comme bi ma la jëlee ci live bi waxoon nga ma sax di nga ñëw, mais tey def nga preuve, ñëw nga.
Gëma ko woon.
Mais am na ñoo xamante ne ba léegi bi ñu demee ba léegi ñëwuñu. Ay espoir u làmb lañu woon. Ku mel ni ay Ramdan. Bu ñu doon bëre day neex, seen dugg si day neex. Seen bëre day neex. Ay Boy Bawol comme ni ma ko waxee. Mopol yaakaar naa fii la dëkkoon tout près.
Dëggantaan.
Ay Cheikh bu Waalo.
Dëggantaan.
Gëj nañ koo gis mu daanu. Ak ñeneen ak ñeneen. Dañuy découragé. Yow, pour yow dañoo dem ba découragé ci làmb wala nu mu demee noonu?
Waaw, bala ñuy continuer tamit maa ngi béggee ñooñu ñëpp nga xamante ne ñoo ngi foofu, ndax tamit neexul nga bàyyi sa dëkk nga dem foofu nga toog ak ni nga nekkee woon fii ambiance bi lépp, nga jékki-jékki bàyyi loolu yëpp, ñu mel ñu Mopol ak ñoom Ramdan ak Cheikh Waalo ak Boy Bawal ak ñëpp ku ma ci tudd rek, Koña ñëpp, voilà, ak ay Franc Rose, ay Franc Rose, Pape Moro yëpp, voilà.
Koña ñoom ñëpp. ay Pape Mor Lo, Infra Rouge,
Nga bàyyi sa live fii nu noonu doxee ak nga demaat foofu tourné waat benn live boo xam ne bokkul woon tamit, loolu dafa xaw a metti. Waaye gars yi dañu comprendre tamit, ndax ku ci nekk ak sa choix, ndax da ngay gis ni man nekk naa fii pour ma amoon combat sax problème, damay toog presque yow damaa bëri année bi trois combats, mu dem ba pare damay bëri ñaar, damay bëri benn. Léegi benn bi pour nga bëri ko sax da ngay nekkaat di def lu ne pour yow nga bëree, di woo gars yi fii nii pour ñu tëggal la combat. Xam nga loolu tamit day metti. Boo toogee tut nga gis ni nga nekk benn jeune, nga nekk sa gàlle, xam nga war a yor say famille, nga am benn taxawaay boo war a taxawaay bokkul ak taxawaay bi nga taxawaay, ni mujj def mooy lan, da ngay bëgg a dem. Affaire yooyu boo demee nag nga gis ne affaire yi mu ngi xaw a changé tuuti, loo fay bëgg a def da ngay bëgg di toog affaire yooyu. Waaye ñëpp yamuñu nag gis-gis. Voilà, sama gis-gis mun na nekk man mii su ma demee damay temps bu ndaw di booleeg suma business. Man ci lépp laay def, lépp dama koy business. Waaw, lamb boobu boole ko business ak yëpp, voilà, mooy loolu quoi.
Mais yow jàpp nga ne daal loolu moo leen di découragé loo? Comme yow mi ni nga ko waxee. Da nga dem ba am problème mu combat bi.
Ñu bëri dañu am
problème mu combat moo leen di découragé loo? Wala nga gisul làmb ni muy jëm kanam?
Ak situation tamit da koy gérer, ndax fi mu toll nii yow mënoo nekk benn affaire dafa changé léegi, sa adduna bi lépp moo changé. Ni mu doon doxee, yow nga nekk benn mbër ak yow boo daane ñetti combat nga dugg fii, gars yi ñëw recevoir la, jox la alal ju bëri, amatul, demeetul noonu, ndax ku ci nekk dafa xam l'affaire làmb muy doxee. Moo tax dañuy jàpp ni carrément li ñu leen di fay, da ngay dégg ñu wax millions yu bëri, millions yooyu gars yi jàpp ni lépp ñoo koy lekk, fekk ni après yow loolu noonu doo ci lekk naara. Voilà, léegi day metti boo amee combat daanaka boo paree, bu fekkee da nga ko gëm dëggantaan, soo paree am tuba joo sol. Man sama gëm-gëm laa, sama gis-gis laay wax quoi, man li ma daan dund. Après boo paree da ngay taxawaat fi nga taxawoon di xaar pour jéem a lijjanti combat. Promoteur ñoom dañuy dem ba xam cirque làmb nu muy doxee, lu ci bëri ñoo ko yàq ci làmb nag.
Promoteur.
Waaw, promoteur yi dañuy dem ba xam cirque làmb nu muy doxee 100%, ñu ci bëri, lu ci bëri laax, du lépp nag, ndax am ñoo xamante ne chaque jour ñoo ngi xool du làmb doxee, waaye ñu ci bëri lu tax ñu tardé làmb 100%, dañuy xam mbër bi nu muy dundee ak mbër bi nu muy doxee. Am nu muy demee sax ñu ñëw xool ñu la boo xoolee rek pour tëgg sa combat, affaire yooyu. Léegi yow Làmb du neex ci yow mbër mi chaque jour, ci promoteur lay neex tout le temps. Yow boo bëree fi nga taxawoon ngay taxaw. Ñoom xam nañu mbër mi daa sonn rek. Ni ñu njëkk a def mooy lan? Jéem laa xool nu buuxee xaalis, affaire yooyu, pour jéem a après yow tëggal sa combat, nga kërti kërti ñëw taxaw, jeex na, nga taxaat fi nga taxawoon rek. Loolu la quoi.
Ok, léegi dañu gis génération ñoom Balla Gaye, ñoom ñëpp ku ci nekk bi nga génnee ci claf, même bu dul claf bi sax, ñoom seen yoon dafa gaaw. Boo xool Balla Gaye, ñu ni 2006, 2012, 2005, 2012 mu nekk roi des arènes.
Mu nekk roi des arènes.
Modou Lô 2000 2000 2000 2006, 2014 mu bëre combat royal, xaw ma 2015. Seen yoon lan moo waral mu gaaw, génération boobu noonu, par rapport ak seen yoon yéen?
Waaw.
Combat yi gën a tàng sax mën na am ne yéen a koy bëre.
Waaw, lu tax bokkul? Ñoom boo leen xoolee, ñoom ci dimension bu ñu nekkoon ak ñun dimension bu ñu nekk bokkul ba léegi. Ñoom dimension bu ñu nekkoon, da ngay xam ni carrément bu fekkee ni der dëgg nga, boo bëree ñaari combat, ñetti combat jàll. Waaye léegi mbër bu ci nekk am sa promoteur bopp. Loolu te promoteur ci moom xam nañu kii mbër diw la. Loolu mooy problème bi. Léegi yow pour nga bëree sax, yow bu dee man bu ko sama côté la, bu dee man yow nga xam ne kii dafay bëri, day xeex, du may dara ci làmb, am na muy demee. Léegi yow promoteur yi, mbër mi lay laaj rek, mbër moomu non carrément ba xam bëgg nga koo bëgg rek la wax moom. Mbër mooy am choix bu bëre ak yow nga bëree, doo am choix bu bëree doo bëree.
Mais lan moo tax promoteur bi am mbër boobu? Mbër bi day am ay supporters wala dañuy am ay relation yoo xamante ne?
Relation yi ñoom seen biir lay gérer. Mën naa la ñëw présenté la ko, ngeen dund yéen ñaar, yéen xam noonu dundee. Deuxième bi, pour mi leer, dañuy gis intérêt ci mbër mi. Intérêt bi mooy lan? Mbër mi gis na lépp mu yombal ko sa digganteeg moom, mooy ne que jox nga ko lépp daal, jox nga promoteur bi lépp. Mooy yow li ngay seq promoteur bi rek mooy lamb bu taxee mën na la jox benn 100 000 na la demal nga mën nga préparé yow, moo yow mbër moomu teg ci jàppale la ci lépp. Mbër mee nag affaire yooyu bu fekkee ne kee bëgg ko du bëre, noonu lay demee.
Mais tamit ay yéen am ngeen ci part de responsabilité, parce que dañu dem ba benn instant gis nañ ku ci bëre rek foog nga bëre. Nekkul ma sax pour juger sama kenn, mais da nga naan tey nañ ma jox benn Tafa Gueye numéro 2, wala nga ne nañ ma jox benn Balla Diouf, wala nga ne nañ ma jox benn Ousa Sow. Maanaam yéen da ngeen a dem ba benn instant sa génération bi da ngeen di bëgg a bëre ak ñoo xamante ne ñoo leen mag fuuf, du ngeen nangoo bëre ak seen biir. Est-ce que loolu tamit bokku ci li leen di yàq?
Waaw, loolu ñeneen ñi la, ndax man boo xoolee sama làmb lu ma tardé lépp boo lan la, damay bëree ñi nekk ci kaw, jékki-jékki bëre ñi ci suufa suuf.
Si.
Yow mi sax, yow mi ko dégg sax, boo ko déggee li nga njëkk wax mooy lan? Kii xanaa amul staff bu normal. Fekk ni du loolu. Yow mbër mi personnel da ngay xam ni li nga nekk nii yaa ngi ci sa liggéeykaay la. Ñi xam ne ma chaque jour damay entraînement, nga entraînement chaque jour toog benn place, ban sens la amul sens. Yaa ngi nekkaat yow pour muy leer chaque jour boo demee ba ci kanam à zéro ngay commencé waatee, te à zéro boobu noonu du baax.
Bëre ak say morom daal.
Bëreeg say morom ba mu yàgg, affaire yooyu ñu xam ne yow mi yow gis nañ beneen booy boo xamante ne war naa mën a bëreeg yow pour war a mën a génn. Ku ci mel ne ay double moteur, bokkuñu sax yoon, maa yow bokkuñu yoon. Léegi sama xel ci làmb nekkul seen xel, bokkuñu sax. Mu leen ne su ma amee staff bu doy waar, ñoom bokkuñu sax niveau boo xamante ne ñoo ngi fay taxawee. Ay ñoom Siteu bokkuñu yoon maa ak ñoom.
Ay
Ay ñoom Siteu sax bokkuñu yoon maa ak ñoom ci làmb.
danañ ñëw ci combat yi.
Ci dimension xel laa lay wax de, waxuma ci dimension mooy mbooloo mi topp nañ la, buux nañ la. Soo man loolu la instant bi toll naa ci benn dimension xam bokkuñu sax maa ak ñoom.
Léegi lan mooy ci solution loolu noonu ba xale yi ñu fexe dalal seen xel, ñu am ñu gën a am yaakaar que ne ñoom fii ak 3 ans wala fii ak 4 ans dañu war a nekk ay VIP?
Waaw, solution bi
Lan mooy solution bi?
Waaw, solution bi loolu mu ngi dépendre premièrement ci làmb, ndax boo xoolee ni làmb sooxee nii, man waxuma mbër yëpp de, waaye 100% ci mbër yi fi mu toll nii seen xel moo ngi laam-laamee lu bëree bëri. Ba ci yéen ñi nga xamante ni yéenay reporter sax, xam ngeen ni làmb lu muy doxee nii tiital na leen. Après yéen li ngeen di gis chaque jour mooy yéen, surtout yéen seen site bi, chaque jour yéen ngeen def loo xamante ne làmb day jéem a jëm ca kanam. Maa ngi gis loolu. Voilà, yéen da ngeen dem ba xam ni carrément làmb boo leen toogee tuuti day sooxee.
Dëgg la.
Léegi nag booy ku mel ne man ak keneen ak keneen, sa xel loolu lay xalaat, day gis ni man mii li ma gis nii, man toog naa ñu ne ma stade bi sa buntu kër la ne, instant boo duyee mu fees. Fi mu toll nii defar nañ ko ba pare. Boobu man calculé naa li may calculé, xam naa ne lamb instant bi fi mu toll day sooxee. Te ba ma demee ak léegi boo xoolee ci 2 ans yi amul benn mbër boo xamante ni sama catégorie koo xamante ni toj nga bañ naan carrément yéeg nga ca kaw a kaw, même position la ba léegi nii. Voilà, léegi loolu noonu boo xoolee ci ñoom benn instant tardement lay nekk.
Da nga teeloon a gis ni daal làmb ji fii ak 2 ans wala fii ak 3 ans fu mu nekk lay nekk.
Waaye day taxaw fu mu nekk lay nekk. Dama gis ni carrément kii fi mu taxaw lay taxaw. Man loolu laa gis, dama gis ni stade bi ñoo indi nañ ko sax, waaye stade bi yëpp man dama jàpp ne ay dóor laa ko jàppee woon sax, jàpp naa ay dóor la, ndax lépp loo gis dafa am loo xamante ni moo ko njëkkee, dafay njëkkee ci ñi nga xamante ni mooy promoteurs yi. Nga gis ni ñuy comportoo dimension ak mbër yi, dañoo dem ba après sax dimension bu ñuy fayee mbër sax da ngay dégg naan wàññi nañ ko, wàññi nañ ko, wàññi, lépp seen business bopp la quoi. Voilà, nga gis ni carrément làmb mu ngi sooxe dëggantaan. Après ma ne lii nii jëmul kër, te yow mbër mi yow booy bëree benn yoon ngay bëri ci année bi, te benn yoon boobu pour muy leer lu ñu ci fay du demee noonu. Man fay musuma fay kase bu normal ci làmb, lépp sama gëm-gëm la rek, naa bëri rek, man naa bëggoon pour bëri rek, damay bëgg a bëri.
Da ngay dem ba bëgg a bëre.
Ñi xam nañ loolu, nga entraînement tout le temps bëgg a bëri, loolu dong la woon.
Avant ngay bëre Double Moteur, kan nga bëre?
Avant bëri Double Moteur ci dumbul laa jóge, ci dumbul laa jóge, am ci ay faxastal yoo xam doo comprendre. Yow boo jógee foofu léegi sa gis lépp lu muy def mooy lan, da ngay jàpp ne damaa war a mën a bëri waar rek, loolu ngay gis. Léegi promoteur ñoom dañuy xam loolu, day mel ne yow dañuy nekk ak yow, dañuy dëkk ak yow, loolu mooy problème bi, voilà.
Nga bëre, nga jóge fa bëre Double Moteur, combat bu métti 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 métti.
Voilà, te boo koy jël sax doo ko jëlee anam bu normal, ci anam boo xamante ne normal nga koy jëlee. Waaw, loolu mooy problème bi. Nga jël ay Double Moteur ba léegi ñoo après yow pour muy leer combat yi nekkul combat bu tax ñaan combat sax, du cadre xeeb, du cadre dara, ndax bokkuñu ma ak ñoom yoon, dimension yoon sax ma ak ñoom.
Loolu am na solo. Nga ni sa combat ak Double Moteur nan la taxawee?
Sama combat ak Double Moteur, dañoo toog rek ñu woo ma, non maa ngi ak Double Moteur.
Boobu nekkoo woon di ko bañ sax avant combat bi taxaw est-ce que?
Dama koo bañ kay, bëgguma ko woon. Dañoo jékki-jékki ñun ma yàgg Double Moteur, ma bañ. Fekk moom par ñoom par nañ bu yàgg. Toog naa presque une semaine yoo xamante ne bëgguma ko. Waaye après xam naa ni carrément li force ma jël ko. Su ma ko jël du ma bëre. Ndax gars yi promoteur dofuñu, dafa mel ni ñoom dañ ñoom seen biir, ñoom chaque jour dañuy réunion seen biir ak seen détails yi, waaye ñoom chaque jour damay jàpp ne ñoom dañuy réunion seen biir.
Kii mooy Boucar Ndour.
Ndax li kii xam kii da koy xam. Léegi instant boobu xam naa ne carrément lamb ji fi mu toll nii yow su ma ko jël du ma bëre, ma daal di jël Double Moteur pour bëre ak moom. Waaye bu ma ko jëlee neexuma sax, ndax da nga ciy fere loo xamante ni ñoom ku ci bëre ak yow li muy njëkk a def mooy bu amoon presque yow kër gu tegu sax da koy jël jaay ko pour bëre ak yow, pour daan la.
Pour daan la.
Léegi nag yow daanaka lamb ji doo ci am dara, li nga ci am mooy ne que man naa bëre, naa bëgg pour bëre rek, promoteur xam loolu jox la benn moyen bu xawul kii demee noonu nga jël ko daj ci loo xamante ni mburu du ko daj ci taal. Amee naa ci blessure, amee ci genou woon, amee ci woon épaule.
Mais loolu lan moo la ko teg?
Combat boobu rek entraînement boobu maa ngi entraînement, waaye gars yi lay dul ay missile.
Dañ entraînement la. Voilà. Mystique.
Bu missile kay bu ñu demee xam ne carrément kii nii mënu ma ko daan, maa ngi bëreeg moom demeewul noonu. Li ñu njëkk def mooy ni que dañ lay xool lu ñu la defee pour làggal la pour nga bañ a ñëw. Moom bu soñoon jour làmb ji du ma ñëw, bu soñoon jour làmb ji naa bañ a ñëw rek déclaré feebar naa.
Kon deewoon nañ ko ni sa adversaire mën naa am du ñëw.
Billaahi wallaahi, moom bu soñoon man du ma ñëw làmb jooju.
Ah mais loolu nan la mën a nekk yow tamit Mame Balla ñu fa
Waa ci mystique mooy kii nii kat gis naa ni carrément bu mu ñëwee làmb ji daf may daan, ñoom xam ne leer na dama leen daan. Billaahi wallaahi taala, luñ leen wax leer na nañ, man xam naa Double Moteur dama koy daan.
luñ ko wax la wala dañ laa xam.
Billaahi wallaahi, balaa am tey xam naa dama koy daan force.
Léegi yow loolu dañ la ko deewoon wala?
Waaye yow man ma yàgg ci làmb, du ma gan ci làmb, du ma ci gan làmb, du ma ci gan de. Bokk gis naa ni carrément mbër yi ma dàq làmb yi ma dàq nu ma dàq bis ci làmb nii bëriwul de.
Parce que bu ñu xool premier round bi moom moo la dominé woon.
Déggoo ma de, mbër yi ma dàq ci làmb nii bëriwul de. Man bu may jógee fii xam naa dama koy daan, day metti rek. Billaahi wallaahi taala, ndax boobu noonu boo bëggee dégg dëgg affaire demeewul noonu. Ñoom seen lépp pare na, am nañ moyen demee na, waaye bul comprendre daal. C'est que làmb li ci laxasu moo bëri. Bu dee ko dañoo def carrément rek non, ku ci nekk li ngay am jéem a ñëw taxaw pour jéem a bëri rek, affaire yooyu doo am ku la jàppale ak nangam ak nangam. Ji waaw, làmb day neex, waaye da ngay gis ni carrément da ngay bëri dem ba kee taxaw fee du comprendre. Ñoom ñoo yàq làmb daanaka, promoteur ñoo yàq làmb yi.
Ñu nga bëre combat boobu noonu daan ñu xaar tamit nga ñëw confirmer. Boobu ak léegi Mame Balla gis ñu ko. Comme ni ma la ko doon laajee dama la koy laajaat fii en face. Da nga bàyyi bëre wala ba léegi yaa ngi ci logique gu bëre?
Non, li ma gis nii bu continuer ma toog de, waaye bu continuer wul damay bëre. Bu ma gisee ni carrément fi mu toll nii war naa mën a bëreeg mbër ñu mag ñi, mu bëreeg ñoom. Waaye bu ma gisee ni carrément non, chaque jour da ngay gis ci booy ndaw laay bëre, du ma bëre de.
Ñaata yoon lañ la fi contacter pour wax la combat?
Non, ba ma nekkee fee nag wax dëgg yàlla benn mbër lañ ma contacter, waxtaan ceeg man, laxaat laa waxtaanal. Boobu foogul woon sax damay ñëw, man ko damay ñëw, jox ma combat mu wax ma temps yi kii mooy bëre, Jokkel ak booy ba mooy bëre quoi, ku nekk équipe ñoom Siteu.
Waaw maama moom da nangu la xam sax turu booy booy rek la koy wax.
Mama Lamine ba ma ko waxee ba ma ko
Booy boobu daa saf de.
même génération lañ sax, waaye après mooy loolu. Non, saf moom dañ koy dégg rek.
Ah booy saf sap la de.
Ndax ñoom lu ñu saf-saf benn pour muy leer daanaka bu ñu toogee seen staff nii, bu ñu toogee waxtaan nii, après dañ leen xamal ni carrément kii nekkul ñeexu ñebe ci làmb.
Ah dañ naan la kooku mooy Mame Balla.
Non, kenn waxatu ko.
Noo recul.
Ñoom ku ñu bëreeg man fi mu toll nii doo nelaw. Billaahi wallaahi.
Booy boobu nag ku bëre ak moom te reculé woom da lay so siif de, day siif.
Non, man du ma rek léeg ñoom.
Day siif de.
Du ma rek léeg ñoom. Yàlla xam na loolu. Maa ngi gën a pare ci làmb.
Day siif de maama maama.
Waaw, loolu ay détails la. Non, man kooku booy boobu mooy loolu quoi.
Léegi biñ la woowee lan moo tax nga ne doo bëre ak moom ak performance bi mu def?
Borom baax la. Non, bañ ma waxee combat maag moom, dama ne du ma bëreeg moom. Ndax fu ma ko teg mooy lan? Man munuma ba ma dalee bëre ba léegi amul benn combat ma bëre bu yomb. Ma rampe ko ba fii nii bëre ay Double Moteur, ndax ci loo comprendre ba pare bëgg a jëlaat yow ay Mama Lamine di bëre ak ñoom. Tey ñaan ma ko yàlla quoi, Mama Lamine boo bëre ak moom mu am ci ay faqasal nu muy demee ci làmb mooy yow dama nga fori ji te booy dam fa.
Te Mama Lamine yow bu la daanoon dafa fa kastalu ba daan la.
Non, gis naa ne booy bu gëm boppam la, kon du faxastalu quoi, mooy lu mu am lépp da koy def ci làmb ji pour jéem a bëre ak man. Kon nekkul faxastalu, waaye man foofu laa koy teg quoi. Dimanche faxastalu mënul weesu nga faxastalu, mënul weesu nga bëre ba tollu fii dem sotti ko ci benn Mama Lamine mu bëre ak yow daan la. Waaw, non non non, boo ne woon Siteu sax may laam-laameeg yooyu sax.
Non Siteu kay lam-laame amu ci. Siteu moom daan nga ko sax mais waaw.
Waaw, ma ne boo ne woon moom, ma ne ko ma revanche sax may laam-laame ak moom, may laam-laame ak moom.
Léegi lan ngay lam-laame yow buñ la waxoon revanche?
Waaw, laam-laame fi mu toll mën naa ma may ko, mën noonu du ma ko may.
Non Siteu moom buñ la ko joxoon instant baat ak tontu lay doon ci yow moom.
Déggoo ma de, damay laam-laame ba xam naa ko may wala du ma ko may.
Yaa ko daan, yaa ko daan mais di dëgg la yaa ko daan mais tamit
Waaw, revanche ma téye la maa ko moom. Revanche ma moom la. Tey boo ne woon ay nees sax man na yenn maanaam ma bëreeg moom daan ko.
daan nees da ngaa mën a daan nees.
Waaw, billaahi wallahi taalaay, ku dul nees sax duma, ku dul nees sax duma moom, yàlla xam na loolu.
Ponkal la de nees nees attanoo ko, nees attanoo ko, nees moom attanoo ko moom.
Nees a gën a yomb daan ci làmb ji.
Ah est-ce que bàyyiwul bëre moom kaana la léegi bàyyi na bëre.
Waaw, ndax xam naa ne bu ma ko waxee nii ay booy nees bàyyi na.
Ah bàyyi na bëre nees.
Non, bu dee bàyyi na kon maa ngi tuub de. Xam nga nag bàyyiwul.
Sa combat Feugeula tamit doon nañ ko fi wax ay temps ba presque xeex ngeen fi stade.
Non, fëgale instant du ma bëreeg moom. Fëgale instant du ma bëreeg moom. Man nekk naa fee mooy sànni xeer sax naan ma instant bi fi mu toll nii Sawaay ñëwagul ndax dafa wan ni promoteur nañ ko daggal ticket pour na ko promoteur daggal ticket pour mu ñëw bëre si. Dégg naa loolu bu may sànni ay kaba.
Ah, moom tooñkat la moom.
Waaye fëgal la fëgal du ma bëre moom pour l'instant nii. Du ma bëre moom pour l'instant nii.
Da nga ko raw.
Non, dama ko raw kay.
Léegi ñen nga rawul?
Fi mu toll nii.
Te bëgg a bëri ak ñoom.
Yékini Junior bëgg naa ko. Ama Neex bëgg naa ko.
Waaw. Waaw.
Ak kii nu teel sax Zarko. Zarko ñu ngi doon dox sama combat moom, ñu ngi ko doon wax maa ngi moom.
Waaw, parce que jël naa leen fi live yéen ñaar jour boobu live boobu yéen ñaar yëpp.
Te moom nangu na, nangu na. Zarko nangu na. Man moom du ma bëre benn booy fi mu toll nii, yàlla xam na loolu.
Zarko nag boo bëree moom di nga bëree ku diis de, bëgg nga lu diis trop nag.
Zarko gën a yomba daan sama grand woowu.
Bokk na ci ñi gën a yomb daan ci làmb.
Ci man boog. Ci man, waxuma ci làmb de, ci man.
Ci la. Waaw, yow laa wax.
Ci man. Bokk na ci ñi nga xamante ni su ma bëree ñoom ñu gën a yomb daan ci man, ci man, ci man.
Ah,
Aha. Suñ la bëree maa moom du yàgg, làmb ju gaaw lay ne.
mais est-ce que du la jàpp jaay la doole?
Jàpp jaay ndax li nga gis.
Doole.
Luy loolu.
Non, moom ci boppam lu ma gis de, moom ci boppam moo am doole.
Ah. Waay yow, man gis ma doole ci moom sax.
Parce que combat bi yëpp dañuy gis état bu muy andi, combat mag Siteu, combat mag Gouye Gui.
Affaire du état. Affaire du état. Moom ku baax la, wax dëgg yàlla, Zarko borom baax la, kilifa la. Maa ngi koy siyaar, di ko bégee, di ko màggal. Waaye affaire du cadre état.
Mais làmb nag loola de.
Cadre man dama jàng làmb, dégguma làmb, dama ko jàng, dama ko tarbiwu. Xam mbër mi su ma bëreeg moom fan laa koy jaar ak nu ma koy daanee. Kon maag Zarko bokkuñu. Lii man maa la ko wax. Su ma bëreeg moom bokk na ci mbër yoo xamante ni ñoo gën a yomb a daan ci man.
Ah,
Yàlla xam na loolu.
kon de du la jël bu dee.
Sànni woo xeer nag, damay kii rek, waaye sànni woo clash moo quoi.
Mais woowoon nañ la pour wax la combat.
Non, waxaatuñ ma ko nag, waxaatuñ ma ko ndax ah?
Mais wax nañ la ko benn yoon. Wax nañ la ko benn yoon.
Waaw, benn yoon lañ ma ko wax affaire yooyu, waaye après waxaatuñ ma dara maag moom quoi. Waaw, benn yoon rek lañ ma wax sama combat maag moom nii, détail nii rek, waaw, mooy loolu.
Parce que gars yi dañuy foog ni du ngeen ñëw, loolu tamit mooy problème bi. Gars yi dañ naan bëgguma.
Non, man moom bañ toogee nee naa damay ñëw. Nga ne ma lu tax, man la maa ngi nii di pet di entraînement di pare, waaye semaine bi dañoo defoon confinement.
Waaw.
Confinement bi jeexee après di nga xam ne maa ngi entraînement pour ñëw.
Waaw.
Waaye confinement bi après ñu defaat sax confinement moo tax après doo comprendre, voilà, bul comprendre.
Yeewal micro bi.
Waaye man entraînement ci man la ne, dama ko bëgg.
Waaw.
Man maa bëgg entraînement ci sama xol. Voilà, kon su ma nee damay ñëw, damay ñëw pour bëre si incha allah.
Waxoon nañ ba wax jéen, mais comme léegi am na combat moo xam naa ne moom dañ koy xaar rek ba mu pare.
Waa jéen naa ko ñaare incha allah, yàlla defal leen jàmm rek ak ki muy bëreel ñàpp incha allah.
Ama neex nga ne bëgg nga bëre moom.
Ama ne bëgg naa bëre ak moom, su ma ko amee jël, su ma ko amee jël.
Wuli de.
Ah, Wuli de tapel la, kooku du ma wax ak moom instant yi Wuli de.
Combat baa ngi noonu nag.
Non, loolu du combat waay. Ah, Wuli de bu combat sax gis naa ko fan yii gars yi man la sum waay day tëkkoonte ci internet bi lu jeex.
Ah, combat la de. Moog doomu dango.
Ah non, Wuli de daal, Wuli de du mbër waay, du mbër.
Ah, non, mbër la de.
Wuli de du mbër waay, du mbër. Maa ngi sànni xeeru mbër, doo mbër.
Saf sap la def.
Ah non, Wuli de, ah Wuli de tàngul de.
Ah,
Non, Wuli de ñeme wu ma sax.
kon wuli de loolu muy def yëpp man lay napp, simbukat la.
Non, Wuli de yàlla napp rek. Wuli de gis naa ko ci internet fi mu toll muy def di xew nii gars yi damaa bëgg combat ñëw songu kenn def ay kiiwam yooyu, da ngaa diis mbër. Fu ñu teg diis moo yomb.
Xam nga kan la song?
Kala soxla?
Kan la song? Gis kim song xam nga.
Non, man yooyu yow sax yow doo comprendre. Man dégguma ay ponkal yi jaaxaluma. Ay ponkal nga ak ponkaloo Wuli de
Doomu dangu lay wax, kii day wiiri wiiri.
doomu dàngu la, doomu dàngu la.
Doomu dangu la day wiiri wiiri.
Ah, loolu day dara. Kan ci? Makkan Moussa Ndoye combat la.
Moussa Ndoye.
Man bu yenu maanaa dama la bi yoo yenn na maanaa. Bu yenul maanaa yenul maanaa. Wuli de yenul maanaa.
Non, wuli de moo wuli de combat la.
Wuli de yenul maanaa.
Waxal sa gaay nee nañ Moussa Ndoye de.
Moussa Ndoye neex na lool. Moussa Ndoye neex na. Maa ngi koy xaar incha allah. Xam naa pare dina tontu.
Moom tamit woo koŋ la def.
Affaire du cadre woo cadre lan la. Man ku ma jël sa avance rek jàpp naa ne ci kàttanu yàlla dama lay daan. Ku munti doon nag. Ku munti doon. Non.
Am na ko fi wax Lac Rose.
Lac Rose am na combat.
Amul combat ko moo kat.
Amul combat. Maa ngi sax moo dàq ci laam fi mu toll nii.
Ah, da lay agressé de.
Leer na yàlla ndax xamul tax. Dañuy daje ma ak moom. Agressé.
Waaw.
Lac Rose li ma wax léegi-léegi kii nu tee sax ki ne Espagne.
Zarko loo koy wax?
Zarko loolu laa koy wax. Lac Rose bu ñu dajee ma ak moom nii yàlla xam na ni làmb ju yàgg.
Waaw. Ah, moom ak combat am du yàgg moom, parce que moom arbitre sifflé da koy
Billaay wallahi. Xam naa fu muy teg làmb ji mooy bu loxoom jugee mooy daan naa ko. Lu garaaw laay tegal nii.
bu nee da lay dóor.
Bu loxoom jugee mooy daan naa ko. Lac Rose moom laa ilaaha illallah.
Sa gaay nee nañ bëgg nañ boobu de.
Bu loxoom jugee ma koy daan. Lac Rose bu loxoom jugee ma koy daan.
Ah, daa bokk ci yi nga xamante ne yomb nañoo daan.
Xam naa ne non, bu làmb ji taxawoon ma ak moom yow ma la sum waay Tapha Gueye da koy jël doog ci ruq waxtaan ak moom ba pare maa ngi koy char nag sànni woo kaba làmb la. Waaye bu loxoom jugee mooy dama koy daan. Lac Rose lu leer laay tegal.
Bokk na ci ñi nga xamante ne yomb nañoo daan ci yow.
Yomb nañoo daan bu waay yow Lac Rose ngay wax làmb la bu loxo bi ju ma koy daan. Lac Rose mu yéen.
Loo ko dàqale yow, loo ko dàq, loo ko ëpp,
Non, ëpp moo ko dara.
loo ko dàq?
Dama ko gëm.
Da nga gëm lan?
Damaa gëm ni suñu bëre ma koy daan jël wu gaaw.
Yaa ko mën.
Non, mun na nekk sax maa ko mën. Mun na nekk sax maa ko mën.
Non, xoolal caméra bi fii nga wax.
Ma ne mun na nekk ni maa ko mën ndax dégg xam nga ni koo gëm ni yow bu làmb ji arbitre ne prix ay seconde da nga koy daan, gëm na ni maa ko mën.
Promoteur yi gis la xam ne kii dafa décider ñu jox la combat. Buñ la ko jox nga daan ko ñaata seconde?
Ay seconde laa koy daan.
Ah,
Bu fekkee ne li muy def ba léegi moom koy def, arbitre na prix.
Attaqué.
Mu attaqué ma, ñëw mattu.
Waaw.
Bu mattoo koy wax doon ko waxati.
Matt bàyyi nga ndengeñ ko mu jàpp matt.
Non, bu mattoo mooy làmb jeex na, amul nengeñ sax. Bu mattoo fu ma ko jàpp mu làmb jeex. Lu leer laay tegal.
Ok.
Kenn waxatul loolu.
Ok, loolu am na solo.
Maa ngi lay siyaar.
Waaw, loolu am na solo.